Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gare routière Touba Europa, seen mbokk Pape Diop, Louga de Ravenna, moo leen di nuyu, di leen ziar. Xam naa di nuyu sëñ Saliou. Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal ci wuy si bi ak taxawaay bi. Xam naa yow moom gis nañ sa taxawaay ci liggéey bi, rawatina ci wàllu diine, ci li nga xam ne moom mooy suñu tey, nekk suñu ëllëg, nga am ci taxawaay bu am solo. Ma di la laaj rek, sëñ Saliou, gannaaw bi ñu la nuyoo, jaajëfal la ci taxawaay yeeg coono yeeg yëpp rek, tey lan nga yëg ci bisu tey bi, suñu ndaje mi, lan nga yëg?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, rawatina waa gare routière Touba Europe. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di la delloo ziare baax, sëñ Pape Diop ak mbokk yi nga xam ne ak sëñ Modou Mbaye Thiam yi nga xam ne moo nekk ci xarala gi di ko jàllale ba ñëpp mën koo gis. Ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziare. Di dikk ci laaj bi nga xam ne moom nga laaj, mooy lan lañ yëg fii. Mooy li mooy ay mbokki jullit yoo xam ne dañoo daje te Yàlla rek tax, te loolu muy loo xamante ne bii suñ borom moo ñu ko digal, ndax suñ borom moo ñu wax ne na ngeen booloo doon benn te bu leen taqalikoo, waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu. Loole nag moo tax loolu mooy suñ ndaje mi. Te yonent bi waxoon ñu ne jamaatu rahma, mbooloo yërmande la. Waaye ci biir loolu rek dañoo yëg tey yërmande jooju yonent bi wax ak njariñ la, dañ ko gis ci biir jataay bi. Ndax tey jii képp ku fi ñëw rek sa xol sedd na, ndax ay jullit yoo xam ne la leen boole mooy at-taawun ala birri wa taqwa wala taawun ala ismi wala udwaan. Loola moo leen daje boole leen. Nga xamante ji am na ñoo xam ne tey jii lañ mas a gisante, dañuy déggante waaye gisante, waaye kenn ku nekk boo gisee da ngay jàpp ne ay at lañ xamante, ay at lañ gisante. Loolu nag la ko waral mooy ànd boo xam ne Yàlla moo tax, te loolu mooy taxawaay jullit. Ndax la ko waral mooy dañoo xam ne ay jullit lañ. Ab jullit nag day xam la ko war ci diggante ak boromam, waaye ab jullit day xam la ko war ci diggante ak boromam, waaye ab jullit nga xam lan moo ko war ci société bi. Loola nag moom la mbokk yi xam ba tax na seen taxawaay yëpp génnul loolee, muy ndigalu suñ borom mi nga xam ne moo ñu wax nañ booloo te bu leen taxalikoo. Suñ borom waxee ne na ngeen dimbalante ci lu baax. Gaaru ca bi nag loolu mooy tax wala mooy dimbali mbokk yi taalibe yi ci lu baax. Dimbali nag ci anam yu bari la. Nit ki mën koo dimbali ci xel, mën koo dimbali ci xam-xam, mën koo dimbali sa doole, waaye mën nga koo dimbali ci ay yitteem ba mu faju. Loolu nag mooy taxawaayu gaaru routière, nga xam ne yitteem yëpp mooy taxaw ci yittey doomu aadama yi. Te ab jullit daa war a xam ne mbokkum jullitam mooy mbokkum, innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna ixwa. Islaax boobu nag moom la ñu doxal ci diggante moom mooy gare routière. Ndax boo ñëwee ci fànn yëpp, ci fànn gi nga xam ne mooy métier mi muy camionniste yi, day loo xam ne lu jafe gis la. Ndax liñ xamoon ci safoor dafa wuuteeg li xew fii. Ndax tey boo nee safoor rek dañuy jàpp ne safoor daal mooy koo xam ne daal tabarkàlla rek, xam nga lee bëgg a wax ci seen jikko yaak seen wax yu ñaaw yaak seen jëf ya ak seen sàggante ga, wàllu jaamu Yàlla waxuñ ci dara. Lay seen wàllu mooy wàllu nisaa yi, mooy jigéen ña, seen wàllu mooy wax ju ma ñaaw. Nga xam ne daal dañoo jàpp na safoor moom nekkul loo xamante ne lu am solo la ci société. Waaye mbooloo mi dafa ñëw dëmmal na ñun li ab métier la, waaye ay julli lañ nag. Lañ njëkk a jëmmal moom seenu njullite lañ wane fii ci liggéey bi. Doog a indi seen métier, ñu xam ne métier mi nag moom métier ñëpp a yem. Ne nga xam ne noonu la sàmm wel, bay am noonu, njaay mel noona, liggéey mel noonu, noonu yi la ab safoor mel. Dafa bokk ci xeeti liggéey yi nga xam ne suñ borom da ko sant ñor koo def. Ndax lu mel ni kii transport di jël li nga xam ne mooy yitte doomu aadama yi di ko yóbbu di gën a loolu, bu amul woon adduna bi dara dox. Tey ji imagine tey bu fekkoon ne chauffeur amut, li nga xam ne mooy chauffeur si bu ñu taxawaan rek 24 heures rek adduna si day paralysé. Benn ci hôpital yi nga njëkk a dem, hôpital yi li ñuy fajoo kan moo ko yore? Mooy chauffeur si. Bu ñu taxawoon rek malade yëpp dañuy daal di faatu. Beneen ba ca tegee mooy li ñuy lekk, bu ñu taxawoon 24 heures da nga gis, yaakaar naa ne fa tabarakallah, nga xam ne foo yore doy na exemple muy fajum ak lekk mi. Te yi yëpp noonu la mel. Nga xamante ne bii dafay wax ne adduna si lépp dem ñoo ko yore, waaye ñàkk a xam li ñu yor ak ñàkk a xam li ñu doon mooy waral tey jii ab safoor teguñu ko fenn. Ba ñun ñuy liggéey fii wóor nañu gis ngay boo demoon ci détails yi daanaka amuñu considère ci ab safoor, joxuñu ko yitteem. Te moom mi nga xam ne moom mooy liggéey, yow boo amoon moom ab liggéeyam du dem. Nga xam ne xamuñu valeur am. La ko waral nag mooy ñi ko njëkk na yor melokaan yu meloon moo dem ba ñëpp doyadal leen ci façon googu. Loolu nag gare routière mi ngi ciy liggéey, di ci liggéey liggéey boo xam ne bu ñu ca noppee mën naa am kon li nga xam ne mooy chauffeur dara mat valeur.
Ndax ab chauffeur warut a yàq dara ci ak jullitam. Moo tax boo ñëwee ci gare routière da nga fa gis ay imam, gis fi borom xam-xam, gis fi ay avocat, gis fi borom diplôme, gis fi macha Allah, nga xam ne li fi dajee, nga xam ne loo soxla jëru ngay jëgaane. Du dara nag, du dara, doo jëgan dara. Kon loola li muy tes la mooy kon ndekete dañoo xamul lan mooy chauffeur, waaye chauffeur nit la koo xam ne ab jullit la, waaye nekk jullit xaqan, waaye wul ko di liggéey nag muy métier am. Kon loolu nag moom mooy li ñu daje fii ba tey jii ku fi ñëw yëg nga loola ci sa bopp, yëg nga loola, xam ne kon ndekete ñun kat société bi fi ñu tegoon ak fi ñu bëgg a yóbbu liggéey bi, kon ndekete nii la ab chauffeur war a mel. Gare routière mi ngi ci liggéey liggéey bu yaatu ci fànn yëpp, ci fànn yëpp. Ndax dañoo ba nga gis ne sax dañoo am na ñoo xam ne jàpp na sax ab chauffeur wërta jàmm Yàlla. Ñu bari loolu la jàppoon, te fekk ne chauffeur si bokk nañ ci ñu dàq jàmm Yàlla. Ndax foo leen fekk fu seen waxtu julli jotee dañ taxaw julli, def la ñuy defaat, def seen i farata, def seen, bu seen jàng jotee dañ jàng seen waqaf, bu seen werd jotee dañ ko werd, boole ko seenub liggéey, du leen yàqal dara. Wëlbati ko nag jël seen alal di ko jox ci Yàlla, te duñ ca coow, duñ ca di dimbali doomu aadama yi, jàppante laabire seen biir. Kon loolu mooy mbirum gare routière. Nga xam ne fi ñu toll, li ñu defar ci doomu aadama fii ci gare routière bi ci diggante ñaari at yi, macha Allah, ci wàllu xam-xam, ci wàllu métier mi, ci wàllu jikko yi. Ndax bari na ñoo xam ne naa man day soppi ko naan gare routière moo ma soppi. Am na ko man xaw ma woon, waaye léegi gare routière moo ma xamal. Kon loolu mooy liggéey la boo xam ne dafa war a yaatu ba dem Sénégal gee, ba nga xamante ni ñi nekk fii mooy nekk Sénégal, nga xam ne bu ne sëfoo rek ñu ne ah nañ tey kan rek sëfoo si kat lépp ngi ci biir. Waaw kay, loolu mooy moo la yëg fii ci kii bi, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou, ñi ngi kontaan bu baax ci leeral yi. Moom daal mu mel ne rek kon gare routière bi dafa mel ne àdduna la, ndax boo xoolee comme ni nga ko waxee rek, ndax gare routière bi tamit am na leneen lu ci nekk, ndax alxuraan ku ne xam na li ci sunu borom wax, te gare routière bi chaque semaine, te xam naa ne loolu bëgg nañ nga ñëwal ñu ci nekk chauffeur ak réew mi ni mu xatee, ñuy jàng ñetti kaamil ci semaine. Loolu bëggoon naa sëñ Saliou nga ñëwal ñu ci loolu nan la mën a nekkee daal.
Waa kay, jërëjëf. Mooy li ma la waxoon rek, mooy gare routière ay julli lañ, gare routière ay taalibe lañ. Ba tax na dañoo xam loola, dañoo xam ne suñ borom bi wax na wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Kon ab jullit lay taxaw mooy jaamu. Jaamu googu nag yonte dafa waxoon ne suñ borom nee na bu ngeen ma xamul ngeen may jaamu, daal di wax ne xam leen bala ngeen maa jaamu, aarifooni qabla an ta'buduni. Loole nag moom lañ xam ne ab jullit lañ, te ab jullit day faral ci moom muy jàng alxuraan. Du ne damay liggéey wala awma jot, waaye dafay farata ci moom. Te dafa xaraam ci mukallaf, Sëñ Tuubaa doon na ko wax, araaf na ci mukallaf mu xëy ba jant bi soo te jàngul alxuraan. Te loolu ab jullit bu da ko war a moytu. Loolu nag la waa gare routière xam, ba tax na fu ñu mën def ñu ngi seen waqaf di wàcce alxuraan, waaye di wàcce xasida, waaye def ay salaatu nabi, waaye di boole kook yeneen askar yoo xam ne ñu ngi koy def te yàqul seen liggéey. Ndax duñ na léegi man safoor la rek ba tax na dama bëgg a bàyyi ibaadaat yi, waaye waqaf yooyu ñuy jàng foofu bokkut ak sax waqaf yi ñu defal seen bopp. Waaye teewul danañ wàccee semaine bu jot ñetti kaamil, danañ ko wàcce yoo xam ne danañ ko def addi Cheikhuna Khadim, mu def ko addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boole kook nag kenn ko sa waqaf yi nga yor, te bokkut ak yeneen yi ñuy def ak yeneen def. Kon ñoom ñi ngi liggéey liggéey bu yaatu yaatu, waaye yemuñ ca. Waaye ci biir loolu ñu ngi ci jàng seen diine it nag. Ci biir liggéey boobu ñu ngi jàng seen diine, nga xamante ne bii lépp loo xam ne xamuñu ko woon xam nañ ko, lépp lu ñu rëccoon dabaat nañ ko, lépp loo xam ne ñu ngi ko xamal seenu njaboot. Te teewul ñu ngi ànd ak seen métier, du leen yàqal dara, yàqalu leen dara, yàqalu leen dara. Ñu ngi jaamu Yàlla, ñu ngi jàng di liggéey, waaw, ñi ngi di ko xam, di ko leeru. Ndax ay bés ku nekk ajuma jot danañ tontu laaj yi nga xam ne moo fi, ndax kenn ku nekk dañuy wax ne am na bés yoo xam ne dañuy laaj. Suñ laajee ba ajuma ci la ñu tontu mbooleem yi nga xam ne moom lañ mbokk yi bëgg a xam seen diine ak bëgg a fàttaliku ñu xamal leen ko. Nga xamante ni mbooleem fànn yu mënta doon nag, fànn gu mu mënta doon ci xam-xam rek, soo ko laajee ci comme ci biir am na safar yoo xam ne ay borom xam-xam lañ ci fànn yëpp, danañ laa biir a gindi la ba ñëpp mën caa jariñu. Te teewul ña ngay liggéey, ña ngay dawal, deful yàqalu leen dara. Loolu mi ngi am ci biir gare routière bi ak ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal way dawlu ci biir, nga xam ne ñi ngi ànd na ñoom, ñu ngi leen di ñaanal fu ñu toll, di def ak yeneen yi nga xam ne ñu koy def, di nemm ko seen i bokk ak seen i njaboot. Waaye ci biir loolu ñuy def nag li nga xam ne mooy jokko bokk ci biir liggéey bi. Bari na koo xam day ñëw ba sëkkat di la ziyaare si, di la nemmiku, di la woo, di la jox ay addiya, di la te dara waralu ko lu gare routière bi, xamante ngeen xamante rek moo ci am. Kon nag mi ngi ak jaamu Yàlla goo xam ne gisul jaamu Yàlla gu ko kaw. Kon bu jamono jàng alxuraan rek dafa doy, waaye nag bu jamono ci xam-xam bi dafa doy, waaye ci xam-xamu àdduna it noonu lañ ca mel. Ci métier mi nga xam ne mooy loi yi, Ak décret ak njaboot gi lu waaye ci tëre ba tey gare routière mi ngi koy jàngale ba ñu fi nekk, macha Allah, xam nañ fànn yëpp.
Doguma la sax, oustaz, ak mbokk gi feeñ ci biir, ndax nit ñi ñu ngi ciy ginde côté seen biir ñoo xam ne si ay mbokk lañ.
Dëgg la.
Nekk ay mbokk te xamuñu ko woon.
Dëgg la.
Ci biir gare routière Lañu gindi konte.
ci lañ ko nga xamee. Dëgg la.
Waaw, loolu tamit.
Loolu li ko waral mooy ay bés gu nekk dañ ko bu namee ay fan dañuy dalal kenn, laaj ko mooy kan, kan mooy ay bokkam, fan la cosaanoo ak ban jaar-jaar la am. Loolu lañ ci jublu mooy bëgg mbokk gi feeñ, ndax suñ borom daf ñoo digal ngeen di jokk seen bokk, te képp koo xam ne jokk sa bopp, bu ëllëgee yomal xam des na la ko laaj. Ndax dafa bokk ci point yi ñuy laaj ci bala ngaa jéggi siraat. Am na ci taxawaay boo xam ne dañ laaj ndax sag bokk jox nga ko wala déet, te suñ borom waxoon ne képp ko dagg sag bokk ma dagg la. Kon nag boo ñëwoo ci nekk na safar la ba tax nga bàyyi say bokk, su ëllëgee masuuliya boo xam ne sa digg say borom la. Loolu tax na ñuy waxtaan ci biir di dalal kenn, nga xam ne suñ noppee kenn ku nekk da nga xam kii ak lii lañ bokk ëllëg, su waree mu jokk ak moom seen mbokk di dox. Léegi laa ci wax mel waxtaan mu ne ma bi ñëwee ba léegi am na menn mbokk xam ne biñ ko dalee lay la koy doog a xam. Ci la ko xamee. Gis ko xam ne nag kii sama goro la tamit xawma ko woon. Nga xamante ne bi yooyu yëpp fi ñu toll mi ngi am ci gare routière bi, ci dimbalante ci mbokk gi, di ko jokk nag baax nag. Ci biir gare routière bi dem nañ ba fi ñu toll di ci mayante ay doom, ay sëy. Gis nañu ñi ngi ci mayante. Gis na am ñoo xam ne ñu ngi leen ciy bàyyele, am ñoo xam ne ñu ngi ciy nijaayale, te loolu lépp li ko waral mooy gare routière bi moo ko waral. Nga xam ne dëgg dëgg diine lim digle woon, gare routière mi ngi koy dox fi ñu toll, incha Allah, mi ngi koy dox, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di kontaan ci wuy si beeg leeral yeeg taxawaay yi ci liggéey bi yëpp rek. Xam naa rek ñu bàyyi la nga tëj rek.
Kon xam naa ni ñu koy tëjee rek mooy ñu gën a góorgóorlu, jàppante bu baax rek, ndax àdduna dafa amul solo, ndax jaarwaay la boo xam ne dañ fiy jaar rek di jaamu Yàlla, waaye dañuy dem. Kon suñ dund gépp nañ ko jëmale suñu borom subhanahu wa taala, ci jaamu Yàlla, ci topp ko, te ragal ko, te sàmmonte ak xàqi mbindeef yi, te lépp luñ mën ci dimbale nañu dimbalante ko, defante Yàlla tax. Te loolu gare routière mi ngi ci, mi ngi taxaw doomu aadama yoo xam ne ñu jam ami jafe-jafe lañ ci seen wàllu wér-gu-yaram, waaye am ñoo xam ne am nañ ci wàllu économie, ñàkk nañ seen liggéey, wala am na ñàkk nañu liggéey, ñu taxaw leen ba yor seen njaboot. Am nañu fi wàccub liggéey, ñu taxaw leen ba jël leen yóbbu leen jëbale seen i bopp. Am na ñu taxaw ñoo xam ne dem nañ ba seen i bokk di leen xool. Te loolu lépp nag li ko waral mooy jubluwuñ ci dara lu dul jàmm Yàlla suñu borom subhanahu, ndax bennoo gi Yàlla digle rek moom la ñu doxal fii. Ba tax na daal ñëpp daal ànd nañ mooy ci buumu Yàlla gi, di dimbalante ci lu baax, waaye di moytalante. Loolu nag ci lay woo sama bopp, di ci woo mbokk yëpp rek, ñu xam ne daal képp koo xam ne bokkoo ci gare routière na nga ñëw, xam ne njariñ rek moo ci nekk, ak jaamu Yàlla la. Ay nit la yoo xam ne seen borom la moo leen ñor, ay jaam lañ yoo xam ne it seen i mbokk taalibe rek moo leen ñor. Kon nag ñoo ngi woo ñëpp di ñaan sunu borom mu dimbali ñu ba li ñuy def nag ñam ci ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala, te kenn bañ cee gis sa bopp, ci barke Cheikhuna Ahmadou Khadim, barke Mame Cheikh Fall. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.